Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte contentement bu rëy si ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte lekk mooy suñu yitte. Ñu ngi gërëm bu baax kilifay diine yi, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñi nga xam ne ñooy aar daara. Waaye di ndokkeel bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal sunu borom sàmm leen te kartanal leen, di ñaanal ñi si kaso yi, yal na Yàlla féexal leen, waaye ñi si hôpital yi yal na Yàlla féexal leen, ñi nga xam ne génn nañu àddina yal na Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Émission bu mag bi di seen xalaat ñëw na, ñu ànd seeg Seydina Alioune Cissé mi nga xamante ni boobu ba léegi yéen a ngi koy laajte. Sama téléphone bi nit ñi dañoo woote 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 ba sonn, ana Seydina Alioune Cissé? Man leen dafa jàpp, xam nga rek nekkaat si yeneen activité, nekkaat si soxlay doomu aadama yi ak it engagement yi nga xamante ni da koy am digganteem ak ay nawleem, yooyu rek moo ko xaw a téye moo tax. Waaye li nga xamante ni Yàlla jox na ko si as tuut, lu mu tuut tuuti, dana ñëw bokk koog yéen te waxtaane koog yéen ci réew mi. Moom Seydina Alioune moom la ñu fas yéene àndal waxtaan ak moom ci réew mi, waxtaan ci moom si tolluwaayum politique. Moom Seydina Alioune Cissé, xam naa ni mbënn mi dana ci bokk, taxawaayu Ousmane Sonko dana ci bokk, élection yii avant après campagne bi ak yi si am ak li nga xamante ni lépp moo am si xew-xew yi dina si am, dana ci bokk, ak li nga xam ne mooy ensemble Pape Djibril ak ñoom seen ñi war a àtte affaire yi dana ci bokk, incha allahu rabbi, ak yeneen ak yeneen bu neexee Yàlla. Seydina Alioune, ginnaaw ba ma la nuyoo, lu may loola nag bitigu solution moo leen di gunge si émission bi. Moo ngi jàkkaarloo ak Wal Fajri, mu ngi jàkkaarloo Wal Fajri. Bu ñu xëyee 8 heures dinañ fi nekk ba 16 heures. Numéro yi affiché foofu la, képp koo xamante ni woote na ci liñ la wax, incha allahu rabbi dina méngoog ca bëgg-bëgg. Lu may loolaat KP xam ngeen ko, mi ngi fi di ñu gunge, doomi réew mi moo ko moom, mi ngi noonu si ban écran bi. Seydina Alioune, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Assane.
Ba yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, maa ngi ci jàmm bu baax, macha allah.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla ba alhamdulilah.
Namoon nañu la de.
Waaye maa leen raw foofu.
Ma jottali la nuyoo yi.
Waaw, bisimilah.
Am na ku ñuy wax Absa Diallo. Ah, Absa Diallo doomu Moussa Diallo la kees.
Dëgg la.
Dalay bàyyi xel bu baax a baax te ku la sopp la.
Maa ngi koy nuyu bu baax, fi la ëppee.
Ku ñuy wax Aminata Falit, ku la sopp la, dalay bàyyi xel.
Fii la ëppee, macha
En tout cas jigéen ñi bari nañ, góor ñi bari nañ. Indil ñu Seydina Alioune, indil ñu Seydina Alioune. Man leen daal dafa xaw a jàpp. Lu la téye woon?
Waaw, nekkoon ci ay yitte rek. Waaw, nekkoon sama yitte bopp.
Mais nekk si sa yitte bopp.
Ah waaw, xam man tim léeg-léeg damay soxla sama bopp. Waaw.
Da nga duggoon xalwa?
Waaw, dugg moom xalwa de, waaye maa ngi woon ci ay yitte daal. Maa ngi woon ci ay mbir.
Dégg naa léeg-léeg da ngay dugg xalwa de, dugg gaa yi xalwa.
Ah waaw, mais dugg xalwa moom dara lu dul wér rek ngir ñaan Yàlla, wér ñaan Yàlla rek.
Léeg-léeg nga duggal sa bopp yow wala?
Ah waaw, dinaa dugal sama bopp xalwa kay.
Da nga dugal ñeneen.
Naka lay jaayee laax te du ma ci lekk man.
Léeg-léeg nga dugal sa bopp, léeg-léeg nga dugal ñeneen.
Waaw.
Loolu am na solo Seydina, xam naa incha allah rabbi dina gën a yaatu.
Incha allahu taala.
Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu doog a dugg si tam xarit.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Baye Assane, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa Solution TV. Ci njiital Alaaji Sa Ndiogou Meng ak Soaybu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Di la ndokkeel bu baax yow itam. Di la féliciter ci sa taxawaay bu rafet ci réew mi ak sa liggéey bu am solo. Waaye di la masawu bu baax ci ndog-ndog bi nga xam ne am na fi suñ gannaaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo àddina ñu ànd. Te it Yàlla bu bëggee yëgal sa maqaama, ci ay nattu la koy jaarale.
Dëgg la.
Jullit duñ ko mbugal, mais dañ koy nattu pour yëgal ko ay maqaamam.
Wax nga dëgg.
Waaw, donc ñu ngi lay ci masawu bu baax te di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yemale foofu.
Ah yow yaa ma xaw na seetaan, nee naa la wutal ma ak ndomba, wutal ma ak ndomba, nga naa ma ndomba gi tey suba, tey suba, xam nga wutal ak ndomba ma gaw ko dem jàkkaarloo gaay yi.
Waa dëgg la, xëy na ndogalu Yàlla moo jiitu moo tax. Xam nga ndogalu Yàlla bu xasee jiitu, même boo yoroon ndomba gi sax da nga koy fàtte.
Man kay yëpp dama leen bi may dem bis boobu.
Waaw.
Dama sangu ba set, tekki sama gàllaaj yëpp daanaka rek bàyyi fi.
Waaw, parce que ndogalu Yàlla Waaw.
def ko sama saak. Dem noonu rek.
Soo takkee gàllaaj boo xam ne ni ku la dóor daanu, suñ la naree dóor nga daanu, da nga koy fàtte. Yàlla moo la koy fàtteloo. Wala gàllaaj boo xam ne dañ soo ko takkee da ngay gudd fan doo dee. Soo naree dee da nga koy fàtte.
Da nga koy fàtte.
Waaw, parce que ndogal moo fay jiitu daal.
Ndogal moo koy jiitu.
Mais alaa kulli haal ñu ngi lay masawu bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam ne kuy wax muy juum. Te métier mi dafa xaw a doy waar, muy métier am communication. Wax dafa xaw a doy waar. Donc yàlla na Yàlla sutural ñëpp.
Amiin, amiin.
Ci barke alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu Sénégal gi yëpp. Di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi. Di nuyu ñi ne ci biir réew mi, di nuyu ñi ne ci bitim réew. Ñi ñuy topp di commentaire suñuy waxtaan. Ak ñi partager vidéo yi ci groupe WhatsApp yi ak fépp. Muy yegg ci askan wi. Ñëpp ñu ngi leen di ndokkel. Di leen ñaanal Yàlla ci at mu bees bii. Yàlla nekk atum njiglaay, atum yëkkatiku, atum teggeeku ci bépp jafe-jafe, atum naataange. At moo xam ne lépp lu nit doon yóotu mu jafe ko, Yàlla dina ko yombal ci at mi. Waaye mu nekk at moo xam ne Yàlla na Yàlla soril balaa Yàlla dàq ci balaa yépp. Ba nga xam ne lépp luy balaa, lépp luy musiba, Yàlla na Yàlla soril ko réew mi, waaye Yàlla na ko Yàlla soril ko mbindeef yépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Ok, léegi tamxarit ñu ni mooy atum jullit ñi.
Waaw.
Man de tamxarit man li ma si xam daal mooy lekk cere ñaan sa soxla, loolu daal laa si xam.
Waaw, xam nga loolu yëpp boo xoolee, li tubaab bi réussir la. Parce que tubaab bi dafa fexe ba réussir ay feetam moom ñiitoo ñu yitoo ko. Dafa fexe ba ay feetam wala ay doxalinam, wala ñoom seen ordre mondial, seen àdduna ni ñu ko tëralee. Ñun ñu gën a jox yitte seen organisation ak seen tëralin, pas yitte jullit ñi wala yitte bi nga xam ne moom la Yàlla teg. Tey bu ñu doon 31 décembre la, coow li ci lay gën a rëy, ci lay Ci lay gën a bëri bur wi.
Waaw.
Par waaw. Te tamxarit as muharram moom mooy weeru jullit ñi. Moom mooy suñ 31 décembre. Mooy atum jullit ñi te mooy at mi dëgg-dëgg nag. Waaw, donc kon lu am solo la.
Lu am solo la.
Waaw, bis la boo xam ne it li ci xew bëri na, bëri na ay xew-xew. Soo gisee ñii dañ koy naqarlu, ñii di ci wane mbégte.
Waaw.
Ñaar yëpp wér na ci diina.
Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp wér na.
Mais gars yi nee biddaa la.
Waaw, déedéet, xam nga biddaa am na ci niñ koy defee. Pas bis bi ci boppam wala yenn mbégte mi ci wane, togg ay cere wala yu mel noonu, loolu kenn mënut a wax ne biddaa la. Parce que tamxarit bis la boo xam ne yenentu yi, li ëpp ci yenentu yi, ci la leen Yàlla may ndam, victoire. Dégg nga, yenentu yi, mu yenentu Yàlla Yusufa, mu yenentu Yàlla Moussa, diggante mook Firawna, baaroo xalsoom ba Firawna di lab ci baaroo xalsoom, noonu bi Yàlla bi gën a mag bi beewoon bay wax ne ana rabbukumul aala, bisu tamxarit la ko Yàlla def loolu. Dégg nga, yenentu Yàlla Yusufa noonu, yenentu Yàlla noonu gaalam nga. Bëri na victoire yi bëri yoo xam ne l'islam am na ko, ci bisu tamxarit la ko am.
Bisu tamxarit la.
Soo gisee nag suñ mbokki siyaa yi, ñoom daf ko naqar, buñ gisee sax ñun ñi ciy bëgg dañuy mer, dañ koy méttilu, parce que ñoom maanaam aspect naqar bi lañ jël. Parce que ci lañ rayoon surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ousseynou ca Karbala. Donc comme ci lañ turoon deretu Ousseynou, moo tax ñoom ñu gis ne kenn waru ci bëgg. Moo tax boo demee tey fu mel ni Iran, ñu ngi jël ay paaka ki ay ñaw ka di jam seen yaram muy génn deret pour naqarlu wane ne Ousseynou ci lañ jëloon bakkanam.
Ñoom ñuy tur
Ñoom aspect naqar bi lañ jël. Ñun nag tekkiwul ne Ousseynou lañ ko rey naqaruñu, naqari nañu bu baax a baax. Waaye it am na it mbégte yu bëri yu ci Yàlla may diina ci l'islam.
Yéen yéen tàmm bi gën a nooy.
Ah waaw ah waaw, kum neex.
Bi gën a nooy
Comme bi comme bi gën a nooy dagan na, bi naqari tim dagan na. Ah, nañ tànn bi gën a nooy rek, wàññu dara. Tekkiwul ne tekkiwul tim de bële tim naqari nañu. Waaw, mais yiñ ciy def nii yëpp, wax dëgg Yàlla, Sénégal mag ñu baax fi ne ñoo xam ne kenn gënu leen xam diina. Muy Baye Niass, muy Mame Borom Touba, muy Mame Alaaji ku mel def naa sëñ Souhaïbou bi sax defe naa bind na téere, ci téere wax na ci lu jëm ci wàllu tamxarit di ñu ciy def ak yooyu. Donc bu fekkoon ne dafa xaraam, ñoom da duñ ko def te duñ bàyyi seen njaboot di ko def. Wàññiwul dara. Amaa nag taaja bon bi ñu ciy def, nit ñi, góor ñi sol yére góor, yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor, kooku moom daganut.
Daganut.
Waaw, parce que yenentu nee na ku niru niru lu aw nit ci ñoom nga. Rawatina fi jamono ji toll ak agenda LGBT yu mel noonu. Góor gu ci moytu niru niru jigéen daal moo gën daal.
LGBT yooyu nag ma ko fàttali, ndax am na point boo xamante ni war nga see indi ay leeral.
D'accord, mooy góor jigéen ñi, waaw, d'accord.
Waaw, nag ma ko fàttali, ndax fi mu ne nii lëmbe na si jamonoy élection yeeg yooyu yëpp.
D'accord.
Ba si bisu Waa.
Waaw, moom kay campagne bi moom. Man kay dégg ku mel ni sëñ Moustapha Diop Lambaye.
Waaw.
Man dama koy seetaan, damay ree ba tëdd ci suuf. Moustapha Diop Lambaye ku neex la.
Incha Allah kon.
Waaw, dégg naa ko mu ne ku gis ku sàggan ba benn boo ko yaakaar gañe, ku la romb sol caaya takkaay fer, bu mu la bett.
Voilà, léegi nag loolu dinañ si dikk. Lañ lañ doon aaye benn bokk yaakaar, waa Yewwi Askan Wi dañ ko doon def.
Incha Allah, D'accord.
Loolu incha Allahu rabbi danañ ci dikk nu mu gën a yaatoo.
D'accord.
Xam naa dañ waxtaan nag si tolluwaayum politique.
D'accord.
Waaye bala ñoo dem, noo gisee mbënd mi?
Waaw, mbënn mi de, ni ma ko gisee mooy sàggante.
Sàggante.
Suñuy autorité.
Mooy Nuñ
Suñuy njiit. Seen ak waaw, sàggante mooy liñ ci waroon def defuñ ko ci. Parce que munuñ wax ne génn nañ ay milliards.
Fukki nit di gas, fukki nit di suul, kañ la
Ay milliards, ay 7 milliards ak ay 12 milliards.
Buñ gasee opposition bi suul.
Déedéet, non, lii mën ni moom ku ci tudd opposition bi.
Tudd nañ.
Da ngaa ñeme Yàlla rek. Yoonu opposition nekku ci. Gis nga Ousmane Sonko ma la ñuy jox maire Ziguinchor. Lu tax ma cité ko? Parce que exemplaire bu baax da nga koy wax pour yeneen ñeneen ñi bàyyi ci xel. Parce que réew mi kuñ fal da nga war a liggéey. Da nga war a liggéeyal sa askan, au moins nga li nga mën nga def ko. Li nga mënul nga bàyyi ko Yàlla. Mais bu mu ñëwee fexe na taxaw ci canalisation yi. Nettoyer caniveau yi nekk foofu yëpp.
Kon mbënn
Te tey résultat bi feeñ na.
Mbënn dafaa bëri.
Déedéet, min na fa meloon.
Télé yee ko wane wul.
Déedéet, waaye xam nga ne mbirum Ousmane Sonko bu fekkoon ne am na lu négatif lu fa am, wane nañ ko bu yàgg.
Dinaa fa dem xooli dem.
Voilà, donc bu fekkoon ne tey nguur gi def nañ li ñu war a def. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yore nguur, yore milliards yi, yore budget bi.
Ñu ne génn nañ ay milliards def ko ci mbënn mi, milliards yu ana ñu? Yow mbënn mi bu ñu la ne def nañ ci ay milliards, war nga koo gëm. Moo tax may la seen sàggante la, du leneen.
Seen sàggante.
Waaw, seen sàggante la ak seen négligence.
Léegi ñu ne Opposition bi ñoo jël ay saaku def si suuf fatt canal yi, ñooñu da nga leen di gëm wala?
Waaw, non, loolu yow, loolu moom ay waxu daanu sara la, loolu moom du débat.
Mais génn nañ saako yi de.
Waaw, non, loolu du débat.
Bañ gis ko wala?
Loolu moom sax dama ne loolu moom du débat, loolu guddal jëlal la. Loolu moom du wax yoo xam ne sax nit ko way war naa toog di ko déglu.
Nit ko way war Loolu daal nga xalaat
Ay waxu daanu sara la rek. Nañ assumer seen responsabilité, xam ne seen sàggante moo waral lii. Parce que Macky Sall la, président Macky Sall, depuis mu falu la wax ne day régler mbënn mi. Def na fi 10 ans, mbënn maa ngi nii. Te nee def na ci ay milliards. Léegi nañ xool ndax milliards yi dugg na ci mbënn mi wala milliards yi dëkk bi ni mel, ku la ne def nañ fi ay milliards pour bu ndox taa. Loolu xanaa ku amul xel a koy gëm.
Ku amul xel moo koy gëm. Mi ngi noonu ñuy jéggil ay nit ñuy tëmb. Macha Allah, dëkk bi lépp doon tëmb.
Ñu ngi masawu Sénégalais yi itam bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax sonn nañ lool.
Di jaal ñi ki si
Waaw, gis maa ngi gis sax benn politicien boo xam ne moo tax réew mi bu nit ñiy xeex nga foog ne ñàkk faydaa tax ñuy xeex wala dañoo bëri xay. Wallahi bés dina ñëw Yàlla atal ak ñoom. Gis naa ci benn responsable politicien bu jigéen bu bokk benn bokk yaakaar. Le 17 juin bi passé, lu ne la fi wax opposition bi. Ay nitu fitna lañ, ay bandi lañ, dañoo bëri fitna, di woote wàcc ci mbedd mi nangam. Ma gis benn vidéo, maa ngi seetaan benn vidéo am ci internet, moom mbënn mi, ndox mi dafa dugg këram. Ndox mi dafa dugg këram, bàyyi gars yi bàyyi ko këram muy féey. Mu génn, lu ne wax na ko. Lu ne dem na sax ba naan lii moo tax ñu sanctionné leen. Ba gars yi jël ay vidéo am di ko collé.
Gis nga ko, xam Ah, loolu nag moom.
Di ko vaar. Parce que dëkk bii sax gis nga bu ñuy xeex loo xam ne acte citoyenneté wala principe la. Donc da nga ciy ànd rek.
Da nga ciy ànd. Xam nga yow da nga daan wax fii réew xeex moo koy defar.
Xeex mooy defar lépp.
Waaw, bañ naan kii kat fitna la, ñaan wàcc si mbedd mi. Man mii dama daan taxaw naan ku fi wàcc si mbedd mi dañ lay tëj si kaso bi. Donc bu fi kenn wàcc si mbedd mi, ku fi wàcc si mbedd mi dañ lay tëj si kaso bi. Léegi nag man mi nga xam ne maa ngi toog fii di leeral askan wi li nga xamante ni moo lëndëm.
Waaw.
Di wax ne bu leen di wàcc si mbedd mi.
Waaw.
Di wax ne bu leen di xeex.
Waaw.
Di leen wax ne raayu jub, ñu jël ma man mii nga xamante ni defuma dara, dugal ma si kaso bi.
Waaw.
Kon kat ba ma demee sama bopp a tax.
Yow mi doon wax ne bu ngeen wàccee ñu tëj Yow wàccoo te tëj nañ la.
bu leen wàcc si mbedd mi. Wàcc ma toog jàpp sama bopp ñu tëj ma. Kon nag képp koo xamante ni sam réew jaral na la, ah, war ngaa dem rek, bu ñu la waree tëj ñu tëj la ngir sam réew, loolu mu wàññiwul dara.
Alquran waxam du caaxaan, ittaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa.
Kon daal bu ñu la waree tëj foo mën a ne.
Fitna Yàlla def na ragal leen ko ndax du yee ci ña koy taal. Réew daal gis nga saa bu xeex démocratie jotee, saa bu xeex injustice jotee, moo xam yaa ngi pouvoir, moo xam yaa ngi opposition, xeex ko. Parce que injustice mën na dal ku ne.
Injustice mën na dal
ku ne, mën na la fekk sa biir ne ngay nelaw mu fekk la.
Danañ si dikk incha Allah rabbi bala ñoo jeexal, ndax opposition bi lu leen teewaat si tëli bi xeex ndax résultat yi ñu amee.
D'accord.
Loolu incha Allah rabbi nañ si dikk. Mais noo gisee élection yi biñ jàppee date bi, ñëpp ni dañ koy tuxal. Président Macky Sall tuxalu ko, dëggal boppam.
Waaw, li ma gis mooy opposition bi seen raison la, seen dëgg lañ nekkoon, maanaam si seen àq lañ nekkoon.
Déet, opposition bi dañ ne woon ñoom élection du fi am, duñ dem.
Waaw, parce que dañ leen jaayoon doole.
Mais lu tax moom ñu ne duñ dem ba pare dem?
Waaw, dañ leen danaa ci ñëw, danaa ci ñëw, danaa ci ñëw.
Mais nag Ñëwal.
Danaa ci ñëw. Dañ leen jaay doole. Sànq seen àq.
Waaw.
Conseil constitutionnel atte loo xam ne mboolem ñi xam mbirum luwaa ci réew mi te sérieux yépp te ragal Yàlla gëm na dinañ wét ci seen bàmmeel. Ñoom ñëpp nangu nañ ne conseil constitutionnel dafa def lu ko neex. Mais li mu def tegu ko fenn. Dagg liste jàmbur, jël titulaire yi sànni ne ñii laay demat élection. Donc kon bu opposition bi waxee ne ñii lii def ñoo naqari, comme ay citoyen lañ, ñi ne dañuy dem ñaxtu ji pacifiquement, ñoom wootuwuñ xeex. Dañ ne nañ leen jox, nañ leen dañ dem yëgal sous-préfet mu may leen ñi dem place de l'Obélisque wax fa lu leen naqari. Waaye ne seen liste bi ñu invalidé teguñu ko ci yoon. Loolu rek la ñu wax. Ña invalidé seen liste na leen non seulement dóor nañ leen, mais duñ leen bàyyi nga ngeen yooxu, du ngeen ko fi yooxu. Looloo indi woon coow li. Kon opposition bi dañ leen tooñ. Tooñ yooyu ñu leen tooñ it, boo xoolee Yàlla àtt na ko ci élection yi, danañ ci ñëw incha Allah. Parce que Yàlla it dafa am. Ñoom gëmuñ Yàlla, mais Yàlla am na. Donc léegi nag lu tax opposition bi dellu gannaaw à la dernière minute? Delluwuñu gannaaw sax. Opposition bi dañoo yërëm seen askan. Mooy le 29, manifestation le 29 bi. Bi nga xam ne jàppoon nañ ko te le 29 boobu, Baye Assane, Yàlla xam na ne musiba yu bëri waroon na am ci réew mi. Yàlla xam na ko parce que mbir yi booy jàngat doo jàngat aspect zahir bi kese, dafa am aspect mystique, baatin daf ci am.
Yow da ngaa jàngat wala da ngaa gis?
Man gisuma, mais xam naa ñu gis ñoo xam ne duñ gisantu. Te gis nañ ci le 29 boobu deret ju bëri ju waroon tuuru Sénégal. Te ñi gis duñ benn, ñu bëri ñoo gis. Ay borom yu bopp, ay nit Yàlla ñoo xam ne gisoon nañ musiba bi waroon am ci bis boobu. Opposition bi dama à la dernière minute ñu xool askan wi yërëm leen, gis na tabaski bi jege si na, xale yi ne ci concours ak yooyu, ay examen yi, te ñoom Yewwi Askan Wi lañ wax, mënoo wax ne da nga Yewwi Askan Wi ba bëgg leen yeewaat. Ñu ne comme dañ leen di yeewi, mënuñ leen a yeew, kon bàyyi nañ, teg nañ yëf yi ci suuf. Waa côté bale ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi, yor armée beeg gendarmerie beeg lépp, Taxaw di bàkku ne gars yi dañoo ragal.
Ñooy ñaan li kay.
Léegi nag jàngat bi ma ci am, lu tax opposition bi dellu foofu gannaaw te gouvernement bi dellu gannaaw? Loolu dafay war ne opposition bi ñoo gën a bëgg réew mi gouvernement bi. Mooy jàngat bi ma ci njëkk am.
Wala dañoo gën a ragal rek.
Déedéet, déedéet, ñoo ëpp patriotisme ak gouvernement bi. Beneen bi ci des, gouvernement président Macky Sall la toll nañ foo xam ne réew mi tàkk defuñ ko problème. Maanaam ñoom fii ñu nekk mooy liñ bëgg ñun nañ ko am wala na réew mi yàqu, seen yoon nekku ci. Maanaam xam na man ci bis boobu laa xam ne ñoom bëgguñu réew mi, parce que bu leen opposition bi toppoon, réew mi ci guddi la jëm. Bu yeboo sax élection bañ am moo leen gënal, mais ñoom nañ atteindre seen objectif, parce que ñoom xam nañ ne bu ñu demee élection du dañuy ñàkk. Xam nañ ko, xam nañ fi ñu toll ci réew mi. Gisoo boo xoolee élection yi, déggoo fi ay sondage, benn sondage déggoo ko fi, parce que ñoom xamoon nañ li xew. Ñi ngi doon làmbatu nag di forcer di génn ay milliards ak jënd nit ñi ak yépp, mais wóoru mu ngi mel ni rek mbër mu war a dem bëre yi, combat bi des 2 fan te sa entraînement wóolu woo ko. Lu ne mën nga ci dugg, mën nga dem sax ba créer ay góom ak wala ay dégg nga dama sama loxo bi dafa dam ak nangam a nangam. Loolu dafa xawoon dal benn bokk. Kon jàngat bi ma ci am rek mooy opposition bi dañoo wane foofu ne ñoo gën a bëgg réew mi, ñoo gën a yërëm réew mi. Waaye beneen côté bi ci des gise xamee naa ci ne réew mi yitteelu leen, parce que bu ñu leen toppoon réew mi dugg ci guut.
Loolu daal moo doon waajtaayu élection yi, mais bi ñu duggee si biir élection yi ak campagne bi.
Waaw.
Ku demee ne Ousmane Sonko bokkul. Ba pare di wër di campagne, di wax nit ñi, di kii ak kii, est-ce que loolu yoon maye na ko?
Waaw, Ousmane Sonko.
Ndax président Macky Sall mi ngi nii, moom campagne.
Dëgg la.
Xam ne bu campagne woon, Ousmane Sonko du gis dara.
Dëgg la, Ousmane Sonko.
Mais ñàkk campagne am moo tax Ousmane Sonko campagne.
D'accord, balaa may ñëw ci campagne bi, dugg ci campagne bi, jàngat campagne bi ak li ci xew ak élection yi, ma taxaw ci Ousmane Sonko ci jëmmam. Parce que Ousmane Sonko ku Yàlla may tawféex la. Waaw, ku Yàlla may tawféex la. Ku Yàlla suturaal suturaal la tamit. Waaw, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal moom ak ñi bëgg réew mi yëpp. Mais Yàlla suturaal na ko te Yàlla teg na ko loxo it. Beneen bi ci des, bu dee dañuy xool ci wàllu biddiw nit ki, Ousmane Sonko nitu sens la. Waaw, maanaam lu mu dugal loxoom Yàlla def ci barke. Xoolal ci opposition bi, ñi ko nangulut ay mayam yëpp, ñi nga xam ne dañ koy dingat ne ci opposition bi, ñëpp fay nañ. Xoolal rek ñi nangut ni Yàlla def Ousmane Sonko yëpp fay nañ. Mais ñi ko nangul yëpp ci opposition bi xam nañ ki ñun kat ñoo la mag, waaye ñoo la jiitu ci politique ba ñuy naan ay lacrymogène naanoo ko yooyu yëpp. Mais ñi xam ñi nangul Yàlla dogal, boo xoolee ñoom ñëpp tey seen làmpa ngi tàkk. Xoolal tey ku mel ni Déthié Fall mii, qualité yi ne ci Déthié Fall. Mais Déthié Fall ay at ay at mu ngi Sénégal, est-ce que xamoon nga Déthié Fall, est-ce que qualité yi feeñ ci moom, est-ce que xamoon nga ko? Gisoo ko woon? Sénégal yi bëri gisuñu ko. Man Déthié Fall ku ma bett la. Te Déthié Fall ku am qualité la, ku am xam-xam la, waaye itam jàmbaar la. Te loolu yëpp jegeem Ousmane Sonko moo tax mu feeñ. Loolu Yàllaa koy def. Loolu boo demee ci football bi am na fa ay leaders yu Yàlla tànn. Boo demee ci musique bi sax am na fi ay artistes yoo xam ne ni même boo leen bañee ñoo ne ci kaw. Donc boo demee ci sëriñ si am na sëriñ su féetee kaw, donte ñëpp la Yàlla may. Boo ñëwee ci politiciens yi dafa am. Donc Ousmane Sonko nitu sens la. Loolu mooy li ma njëkk a jàngat ci moom. Lu mu teg loxoom moo gën lu mu tegul loxoom. Loolu jàngat naa ko bu baax ci ay démarches am. Parce que yow koo xam ne dañ ne bokkoo ci ay élection, yow ñu ne ay suppléants ñoo def, ay remplaçants yoo xam ne kenn xamu leen. Yow nga jël liste Yewwi Askan Wi, maanaam bulletin Yewwi Askan Wi, na Sénégalais yi malgré Macky Sall la teg na fi ñoo xam ne xamu leen leen, waaye xool leen ci man Ousmane Sonko, bulletin bii ma téye mu Yewwi Askan Wi mooy bulletin bi gën bi. Sénégalais yi ne ko gëm nañ ko. Mu gàddu bulletin bi wër ak moom Sénégal, bulletin bi gagné yépp, bulletin bi moo gagné. Bulletin bi ak barke Ousmane Sonko bu Yàlla jaarale ci moom moo gagné, mais du suppléant yi, parce que suppléant yi kenn xamul. Man mënuma laa limal ñetti candidat ci Yewwi Askan Wi ñoo xam ñoo dem. Bu ma ci génne Guy Marius Sagna, député am neex ma lool, bokk na ci wax dëgg Yàlla li ma gën a
Est-ce que wóoragul na ak élection yi kii guñ ko de?
Li ma gën a neex ci élection yi, wallahi député Guy Marius Sagna bokk na ci. Parce que Guy Marius Sagna député am vraiment mérite la. Mérite dëgg la boo xam ne Yàlla moo ko jox. Te it gis naa benn waaye sax def commentaire bu reelu te am solo, mu ne Macky Sall amul sens, parce que dàq na Sonko daje Guy Marius Sagna. Maanaam Sonko ngi génn assemblée, Guy Marius Sagna di dugg.
Waaw.
Man leer na ma ne Guy Marius Sagna, palmarès Sonko ci assemblée du gën bu muy Guy Marius
Mais est-ce que jàng na njàng mu xam? Mu xam loi yeeg yooyu.
Waa ji sëñ waa ji Guy Marius Sagna Guy Marius Sagna jàmbaar la, ñi ne ci assemblée Déedéet, Guy Marius Sagna borom xam-xam la.
Expérience. Jàmbaar ak xam.
Maa ngi gis li muy bind ak li xeex bi muy xeex, bu amatoon xam-xam du yegg si fii. Donc jàmbaar la, am na capacité daal. Am na qualité yu bëri yu nekk ci moom. Donc maa ngi koy ñaanal ma Yàlla may ko ndam déjà ci assemblée, parce que mérito na ko. Ndax yàgg naa xeex ngir Sénégal te booba demul sax assemblée.
Kon daal ñooñu ñëpp Sonko gagné.
Non, Sonko moo gagné, loolu moo am. Loolu moom ku jaf beneen jàngat bu dul jàngat bu da ngay wax lu la neex rek, mais loolu moo am.
Waaw, mbooloo
Même Wallu dégg, même Wallu sax.
De Wallu moom danañ si dikk.
Waa, déglu rek.
Ndax Wallu moo gañee Yewwi.
Même Wallu sax. Même waa, may ma ñëw rek, may ma ñëw.
Dafa na sëñ bi.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Même Wallu.
Wallu moo dimbali Yewwi, loolu lañ wax Ñoom boo calculé lu ñu am.
Waa, d'accord, maa ngi ñëw. Waaw.
Wallu xaw naa rey Yewwi.
Waaw, déglu rek mu ñëw wax la. Même Wallu bu fekkee dafa xaw a rey Yewwi sax.
Ah, Abdoulaye Wade
Ba tey mënoo ci génne barke bi ne ci Yewwi Askan Wi.
Ah.
Parce que attention.
Wallu mën a génne.
Non, mbir mi local yi.
Wallu, est-ce que Wallu yóbbaale wul Yewwi?
Mais may ma rek, local yi ñoo àtte mbir mi. Local yi.
Bi ñu àndul.
Yewwi dañ ne Wallu ñëw leen ñu ànd. Wallu na ñoom duñ topp ci gannaaw kenn parce que ñoom ñoo fi nekk comme ñooy opposition bi gën a dëgër. Ñoo yor parlement parlementaire nangam ak nangam. Gars yi ne leen bisimilah. Ñu dem xool réalité terrain bi. Bañ demee réalité terrain, Wallu amul dara. Yewwi Askan Wi moo ëppale Wallu ci local yi, loolu ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Ñëpp ne PDS dee na. PDS ay politiciens yu mag lañ te xam nañ li ñuy def. Ñi def seen jàngat xam na ka neexul ba neexul, comme opposition lañ ne, te opposition bi ne Yewwi Askan Wi mooy véritable opposition bi fi ne. Te ki ko incarné mooy Ousmane Sonko, te nit ñi bëgg nañ ko. Ñu ne bu ñu fi jéemee xaaj ñu yoonu bopp bañ a ànd ak Yewwi Askan Wi, la ñu daloon ci local wala ko yées moom. Konoon tey li dal Benno Bokk Yaakaar, lu ko raw mooy dal Wallu. Dama la bëgg a wax ne seen voco bi sax ñoom Yewwi Askan Wi ko yóbbaale. Loolu muy dëgg, mooy réalité. Donc Yàlla mooy Yàlla, Yàlla mooy def loolu ala kulli xaalin. Te it loolu mooy politique, réalité politique dafa am.
Mais Ñi nga xam ne ñi ngi def ay jàngat naan Karim Wade nga xam ne ñëwut dafa joxe ndigal, Abdoulaye Wade bi mu ñëwee Wallu xaw na moom boo calculé li mu am ak Yewwi, Wallu moo ëppale.
Réalité politique dafa am.
Buñ xaajoo fi mu ne nii Yewwi, fi mu ne nii Karim ñëwoon mën naa jàpp ni daal Ousmane Sonko moom dana xaw a wàcc si politique bu baax sax.
Waaw.
Kon ñi analyse loolu ci télé yi.
Xam nga ñi analyse ñooñu yëpp mooy ñi bokk Benno Bokk Yaakaar rek.
Waaw, mais loolu lañ gis, borom xam-xam lañ.
Parce que ñi bokk Benno Bokk Yaakaar, dama lay wax leen, gis nga Baye Assane, gis nga ëttu politique bi actuellement, pour ma gàttal la wax ci, moo xam pouvoir moo xam opposition, benn ennemi la ñëpp am, mooy Ousmane Sonko. Maa la wax loolu. PDS bëgguñ Sonko. Benno Bokk Yaakaar wax.
PDS gan PDS gi ànd ak moom.
Déglu rek, déglu rek, ñëpp ñëpp non du bañ ko bañ. Abdoulaye Wade man xam naa ne ku bëgg Sonko la. Xam na parce que wax na ko, te boo ko waxee te xam nit.
Ñoom la militant yi kon militant yi.
Yëg-yëg bi mu am ba ne dama doon gis sama bopp ci moom bi ma nekkee xale. Bëgg na ko, mais wolof day wax ne bañuma la mais sama bopp ma la gënal. Looloo dal Ablaye Wade. Ablaye Wade lu ko gënal ci lu mu am ci àdduna, Karim Wade nekk président moo ko gënal.
Waaw.
Kon dafa amul wax, mais politiquement laay waxee, dama ne politiquement Sonko arrangé wut ci kenn. Comme pouvoir comme opposition, amul ku mu ci arrangé. Parce que tey Sonko bés bu nekkee président de la République, ñëpp dañuy dem retraite. Libéraux yeeg socialiste yeeg ñëpp ay fori new.
Lu tax loolu?
Ah waaye it ñooñu ci fere.
Ah, est-ce que duñ ñëw ànd seeg moom? Ndax Sonko mu ne ku ñëw mu ànd ak yow.
Sans déedéet.
Ku langatee ñëw leen mu capté la.
Attention, attention.
Sonko ku ni bàyyi naa Macky rek mu woo la téléphone ne la kaay si man.
Attention, loolu Loolu taxul mu bàyyi idéologie am.
Loolu baaxut.
Idéologie bi mooy problème, moo am solo. Sonko tey bu demee ba nekk président de la République, xam nga fan la ñuy waxee ne Sonko war na Sénégal? Mu bàyyi idéologie bi bu tax Sénégal yi topp. Idéologie bi mooy lan? Mooy changement wu Afrique. Idéologie Thomas Sankara, Mamadou Dia ak ñi bëgg Afrique ñi fi nekkoon. Intérêt réew mi des ci réew mi. Yaa ngi dégg, jàkkaarloog tubaab bi, jëflante ñoom ak fulla ak fayda. Loolu la Sonko ekkan, loolu mooy idéologie am. Loolu PDS du tax mu bàyyi ko, keneen du tax mu bàyyi ko. Yaa ngi dégg, te président de la République lépp lu mu bëgg a doxal kenn mënul tere mu def ko. Macky Sall kan moo ko empêché tey mu doxal yoon? Maanaam Macky Sall tey bu bëggee jubal, ku ko mën a tere nag bul jubal? Moo yor réew mi, moo yore lépp, pouvoir exécutif ak judiciaire ak parlement lépp moom moo koy doxal. Donc kon l'essentiel boo nekk président moom mu ngi dépendre ci jub nga wala juboo rek.
Jub nga wala juboo.
Wala dëgg la nga doon wax nit ñi, gëm nga ko wala gëmoo ko. Waaye soo bëggee baax di nga baax, soo bëggee def leneen di nga def leneen.
Voilà.
Waaw, mais daal ñoom ñëpp boo xoolee tout sauf waa ji, loolu mooy seen objectif ñoom
Tout sauf waa ji. Mais nag loolu fi mu ne nii bu élection yi ñëwee moom, élection yii di ñëw, buñ ko dëgmalee moom fi mu ne nii tibbante tànk gars yi sax ñu ngi naan est-ce que ensemble bi duñ xuloo bala ñoo installé.
Waaw, loolu yëpp boo xoolee ñii Loolu it boo danañ ci opposition bi ànd ak dal, parce que ñiy ruubee ñoo koy wax.
Ñoom waa opposition bi. Ñuy ruube.
Ak ñi bëgg a jaxase diggante Yewwi ak Wallu ñooy wax façon yooyu. Opposition bi seen intérêt ñoom ñëpp ci ànd la nekk.
Si ànd la ne.
Parce que Macky Sall ci fin la nekk, maanaam ci Benno Bokk Yaakaar ci dee la jëm.
Si dee la.
Kenn du gis luy dund ak luy màgg ngay dem di ànd ak luy dee. Loolu ku am xel doo ko Importance bi ak intérêt bi yëpp, opposition bi seen intérêt, ànd bi ñu ànd ba Yàlla may leen lii, seen intérêt mooy ñu ànd ba 2024.
Waaw, mën nañ laa jox loo xam mën nga see dund.
Bu ñu demee ba 2024, Ku nekk samp sa ndënd, Sénégalais yi tànn bi ñu bëgg.
Ku ne dem. Am na solo. Su boobaa bu Karim ñëwee moom gars yi.
Waaw, bu ñu bëggee Karim ñu fal Karim rek. Karim Sénégalais la.
Waaw.
Bu ñu bëggee keneen ñu fal keneen.
Bu ñu bëggee keneen.
Voilà.
Ñu daal di fal keneen. Kon daal foofu si ensemble bi ne ñi nga xam ne jàpp nañ ñoo leen mën a àtte, muy Papa Djibril Fall, Papa Diop ak ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall. Ñoom nag nee nañu ni opposition bi doon doxee neexu leen, ni pouvoir bi doon doxee.
Neexu leen, seen xeli bopp lañ yor ba doon benn député. Seen xeli bopp yooyu bu ñu ko continuer wala ñu dem ànd ji seeg fenn, loo gën a gis?
Waaw, balaa ma ñëw ci loolu, parce que maa ngi taxawoon ci, maa ngi doon analyse campagne bi door a ñëw ci élection yi, mais dama taxawoon ci Sonko. Te parce que it taxaw bi ma taxaw ci Sonko it du par parloo, parce que ñu bëri dañu yàpp ne man damaa far.
Par parloo la.
Déedéet, xam nga balaa nga doon xam ne faruma.
Yow li nga gis ci Sonko noonu, est-ce que li nga wax nii moom lépp mu ngi ci Sonko?
Déedéet, Sonko leen rek a tax ma koy défendre. Injustice bi ñuy jëmale ci kawam.
Non, kenn jëmaleetu ko
injustice. Déedéet, gis nga man, Baye Assane, man li ma gën a, man sama deret bëggul ku ñuy noot ak ku ñuy jaay doole.
Macky Sall kay ñu ngi koy jaay doole.
Topp benn nit asar na ci kawam, yebal ay nit ñuy fen ci télé yi, di toog di ko sosal, di ko saaga, di dugg ci ay vie privée. Man loolu mu métti, loolu tax ma koy défendre. Gawuma ko, mosuma ko wateel, mais injustice bi ñuy jëmale ci kawam moo tax ma koy défendre. Te tant que loolu mu ngi am, tant que ñi ngi koy diaboliser, may taxaw ne di wax ne ku set la. Ni nit amee droit no daal dafa nang rek ñun ay kilifa, gis naa ay kilifa ñu mbubboo sax diina taxaw di jël ay baat yu ñaaw di ko sànni, di ko jëmale ci Ousmane Sonko. Mais noonu laa amee man tim droit ne nit ku baax la te gisuma ci moom leneen lu dul loolu. Donc injustice man bëgguma ko, loolu kese la. Balaa nga ko doon xam mu xëy def leneen, bu xëyoon incarné leneen wala mu wax nekk ci li gaa yi ne ma sànni ko fële, nga xam ne du moom jëmmam moo ma intéressé. Wala tey président Macky Sall mi soppeeku woon, su président Macky Sall soppeeku woon, commencé tegu ci yoon, lam doon def yëpp mu bàyyi ko, yittewoo intérêt réew mi, bàyyi ay complot gi ay caaxaan, Yàlla xam na ma commencé toog di ko défendre.
Bàyyi na ko.
Ne ci ay bilan am di génn par benn.
Bàyyi na ko.
De waaw, li ci kanam raw li bët.
Waaw, bàyyi na ko léegi noo xamee ne bàyyi na ko.
Ah, wolof dañuy wax alkaati du bàyyi doole. Donc ma ñëw ci campagne bi. Boo xoolee bi mu tàmbalee def Yewwi Askan Wi sax xaw na yéex nañoo tàmbali, daanaka Benno Bokk Yaakaar ñoo ñàkk a tàmbali. Mais bi Yewwi Askan Wi tàmbalee ba dugg ci làng gi, ci la campagne bi door a saf campagne, maanaam ci la ñëpp door a seetlu ne campagne baa ngi door a commencé neex. Beneen bi ci des mooy Yewwi Askan Wi dañoo def confirmation ci campagne bi. Maanaam wane na Sénégalais yi ñoom seen gannaaw lañ nekk. Loolu moom confirmation bi am na. Ndax mobilisation bi ñu def ci campagne bi amul benn coalition bu ko def ci Sénégal, amul. Sympathie bi leen Sénégalais yi wan waruñ ko benn coalition ci Sénégal. Dëkk bu ñu dem nag def nañ tour du Sénégal, maa ngi topp seen convoi. Dëkk bu ñu dem nga ne fii moo raw. Fu ñu dem Sénégalais yi lalal leen tapis rouge ne yéen lañu àndal. Contraire bi nag mooy ñi ci des. Waa aar tamit xaw nañu góorgóorlu aar.
Waa aar ñoom, waa aar ñoom la Sénégal toppoon. Nga naan ñoom xam-xam la ñu amoon.
Ah waaw, waa aar dañoo am xam-xam.
Ñoom xam-xam la ñu yoroon.
Seen xam-xam moo ëpp, moo am doole daal moo tax.
Nit ñi, waaw.
Xëy na xam-xam bi ñuy wax nit ñi attanuñ ko.
Xam-xam bi la.
Mais boo xoolee Mimi, suñ tata Mimi it boo xoolee moom contraire bee ko dal.
Waaw.
Moom itam caravane bi xumut dara.
Moom de wax dëgg Yàlla moom aw toj na ko.
beneen Waaw, beneen bi ci jaar it fu ñu dugg ay yuuxoo laa gis ñi fay fekk.
Ñu
ñii di leen yuuxoo, ñii di leen sonkorisé. Fu bëri daal fu ñu dem ay yuuxoo laa gis ñi leen koy def. Moom campagne moom résultat yi am ci élection yi moom duutoon lu bett kenn, maanaam bi élection yi di am avant dimanche.
Kat nee nañ ñooñu wote wuñ.
Eh waaw.
Ñi topp Sonko ñoo ay coowal ak photo dong lañ si dugal.
Loolu Loolu ñi waxu caaxaan a koy wax rek.
Mbumbaay mais wote wuñ.
Ñooñu bu ñu wate wutoon résultat bi du am, parce que élection yi ñi génn wate ji bëriwut.
Waaw, man de école bi nag wote damaa waaxu
Waaw, bëriwut parce que li tax bëriwut, nawet bi mu tombeel ñu ci bëri conditions yu ñu am pour conditions yu baax ñu mën a wate ji amuñ ko woon. Loolu moo tax ñu bëri wate yuñ mal te dañuy wax ne élection bu fekkee ñi wate bëriwuñ, taux bi bu dee bëriwul, mais parti au pouvoir la gën a arrangé. Mais su fekkee ne taux bi néew na ba malgré loolu yëpp opposition moo gagné. Ah kon ñi doon topp Sonko wate nañ, loolu ay wax la.
Ñu doon topp Sonko wote.
Voilà, parce que ñu doon topp Sonko ay responsable ñoo ci ne, ay muskalaf. Ñëpp yor ay carte di wate.
Ñëpp yor ay carte.
Donc kon campagne bi boo xoolee Yewwi Askan Wi moo gagné campagne bi.
Ñoo gagné campagne bi. Ñoo gagné waaye gagné wuñ si Non, gagné wuñ.
Voilà. ñoo an kay ñoo gagné élection yi. Ah, kan moo gagné?
Ñi am nañ 83 wala 4. Ñi ñoom ñoo am 80.
Déedéet, 82.
Ah, ñu ko am.
Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Bu fekkoon élection yi jaar na yoon, 90 députés sax amuñ ko. Yàlla xam na ko, amuñ 80.
Ñi xawar rek ñi Fuuta.
Yàlla xam na ne 80.
Fuuta gën la fa jëlee ay
Déedéet, déedéet, déedéet. Ousmane Sonko def na communication bu ma neex ci Fuuta, te communication boobu na ci continuer. Waaw, na continuer parce que moom fi mu ne nii Yàlla def na ko kilifa, te wax dëgg Yàlla gën na am position bu baax ci politique, te Sénégal yi jox nañ ko bopp. Na gën a defaraat bu baax communication, te ni mu waxee ci Fuuta baax na, te na continuer di waxee noonu, maanaam di rassembler réew mi daal, di dajale nit ñi. Parce que dafa am pièce bu ñu leen gars yi bëggoon dugal, mais moom génn na ci. Pièce bi mooy dañ leen bëggoon jaxasee ak Fuutanke yi, dañoo def seen ak càcc ba pare bëgg leen a jaxase Fuutanke, mu génn na leen déet, Fuutanke yi seen yoon nekku ci. Boo xoolee sax ñun am na ci côté boo xam ne ñun ñoo gagné. Fi élection yi jaare yoon yépp ñoom ñoo gagné, wala bu ñu leen gagné écart bi du mel noonu. Mais li xew ay organisation la yoo xam ne ay politiciens ñoo ko def, génn leen ci peuple Fouta boobu. Communication bu am solo la def foofu. Donc kon Benno Bokk Yaakaar bu fekkoon ne élection yi jaar na yoon, dama ne 80 députés amuñ ko, dañoo sàcc, loolu moo am.
Élection yi dañ ko mën a
Te it élection yi, Baye Assane, gis nga transfert électeur Transfert d'électeur ni mel ci élection yii, kenn mësu ko gis. Avant élection yi, li ci xew ci ak mbuxum moo bëri. Gars yi def nañ lu ne. Transféré nañ ay nit, jënd nañ ay carte, génn nañu ay milliards. Malgré loolu yëpp, 80 députés sax amuñ ko. Benn bokk yaa amul 80 députés, Yàlla xam na ko. 80 laa waxuma, 82 de, 80 sax amuñ ko. Dañoo gonfale affaire yi. Créer ay PV parce que am na ci PV yoo xam ne mu ngi foofu, kenn signé wu ko tribunal. Waaw, kenn signé wu ko.
Ah, loolu dama xam nga nit ñi matu xam nga dëkk am na dëkki kaw yoo xamante ni gars yi duñ fa mën
Donc mu nekk nag man loo xam ne mu nekk lu ma ñaaw la, parce que Baye Assane, élection dafa am solo ci réew. Gis nga élection réew bu doon jëmm la, bu doon jëmm la, ñu ne réew bu feebaree, li koy opérer mooy élection.
Mooy élection.
Élection mooy faj réew. Parce que réew avant élection di am, frustration yi day bëri, ñi am li leen métti day bëri, ñii ñi ngi dund injustice, ñii ñàkk a ngi leen di bëgg a rey, ñii ni gouvernement bi doxalee neexu leen. Naqar boobu nit ñi am yépp ak jafe-jafe yi ñuy dund, ci élection la loolu mën a génn. Moo tax élection bu paasee rek te jaar yoon, réew mi day féex.
Réew mi day féex.
Waaw.
Mi ngi
Donc nit ñi nekk jàmm. Kon dafa ne loo xam ne kenn waru koo caaxaane daal.
Kenn waru koo
Affaire sàcc ak affaire mboxum waru ci am.
Waru ci am.
Waaw, ku nekk dañ la respecté say voix yi nga am.
Xam naa ne kon ñaari point yi nga xam ne moom lañu jeexale muy mbirum góor jigéen ñi ak li nga xamante ni mooy ensemble bi, Pape Djibril ak Thierno Alassane Sall ak Pape Diop. Donte ñoom ñëpp nee nañ daal duñ dem fenn, waaye ñii ndax Ousmane Thierno Alassane Sall nee li ko naqari mooy Ousmane Sonko moo tax woteeluñ leen, mais bu doon toon loolu bàccee dina leer. Mais bi mu demee ba xam ne nit ñi ñoom Thierno Alassane Sall la ñu gëm ndax boroomi xam-xam, mu ni ñoom gouvernement bi la ñuy liggéeyal.
Thierno Alassane Thierno Alassane wax loolu.
tooñ leen, waaw. Waaw, nee na daal tooñ na leen trop.
Nee na Ousmane Sonko tax nit ñi woteelu leen.
Nit ñi woteelu
loolu erreur de communication bu rëy la bu beneen Thierno.
Non, wax na dëgg.
Déedéet, loolu erreur de communication la bu Thierno Alassane def. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Loolu lu muy tegtale mooy Ousmane Sonko moom Sénégalais yi, kon moo leen di wax.
Mais xam nga tey jii yow kii dafa ndànk rek. Non, xam nga loolu.
Déedéet, loolu Waaw.
man maa ngi wut, man maa ngi wut. Yow ngay wut, ñun ñëpp ñu ne Sénégal li ñu tax a jóg, yow nga ni déedéet, Bassane mais Sa Ndiogou ko tax a jóg.
Waaw.
Nit ñi ne ah kon Bassane Sa Ndiogou, kon nañ bàyyi Sa Ndiogou dem si kee. Loolu du yoon.
Mais loolu li muy wane kon mooy ñoom crédit kàddu Ousmane Sonko moo ëpp crédibilité seen kàddu ñoom. Kon Ousmane Sonko nit ñi gën a gëm ko seen wax. Ousmane Sonko dana ñii duñu ay opposant.
Waaw.
Ñoom ñi taxaw ak Sénégalais yi ne leen Ousmane Sonko waxul dëgg, ñu ne ay opposant lañ.
Waaw.
Sénégalais yi dem gëmi la Ousmane Sonko wax, kon ñoom crédible luñ.
Waaw, léegi nag bu ñu nee ba si dernier virage bi.
Déedéet, loolu.
Léegi Ousmane Sonko moom bëgg a ànd ak ñoom. Est-ce que dina yomb?
Déedéet, affaire du bañ a ànd ak te Ousmane Sonko ba léegi sax tudd tur.
Ñoom ñett ñooñu la waxal. Ñoom ñett ñëpp a ko tontu.
Déglu rek.
Ñoom ñett ñooñu mu waxal tontu nañu.
Xam nga moom tuddul tur.
Mais Pape Djibril tontu na ko.
Déglul ñoom.
Thierno Alassane tontu na ko, ñoom Pape Diop tontu nañ ko.
Déglu rek.
Léegi nag tey jii ñooñu la bëgg a àndalaat pour am majorité, te ñooñu duñ ko nangu.
Mais déglu ma wax la, moom tuddul tur. Moom daf ne ku moom xar mi rek, gaa yi bàyyi buum bi.
Waaw.
Te ñoom dañoo tudd tur. Ci bi affaire yi di jax bi ñu invalider liste Yewwi Askan Wi. Mais ñoom dañoo génn naan deal du fi am, Yewwi Askan dañuy deal ak Macky Sall, mooy bi ñu valider liste Dakar. Département Dakar.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais boobu ñoom dañoo tudd tur te kii tuddul tur. Yaa ngi dégg, kon loolu du ay wax yoo xam ne tegu na fenn. Te gis nga topp bi ñu topp polémique boobu ci campagne bi. Ay détails ak lu tax mu ñuy wax léegi na waruñoo wax léegi moom bokkul nangam ak nangam.
Mooy tardé.
Bokk na ci li leen xañ élection yi. Politique kenn du ko defee noonu. Donc nañu gëm Yàlla, xam ne sénégalais yi ñoo am ñu jox bopp, ñoo am fu seen yaakaar nekk. Xëy na chance bi lañ amoon ci Sénégal. Nañ ko sant Yàlla. Mais ay diw moo tax wateelu ñeeg yooyu moom du ay wax, parce que loolu boo ko waxee rek mooy diw la nit ñi di déglu, yow dégluñu la.
Am na solo moom Campagne.
Voilà. Beneen bi ci des, député yi ngay wax. Du Ousmane Sonko la ñuy jox majorité assemblée. Déedéet, assemblée bi Ousmane Sonko moom ko, Yewwi Askan Wi moom ko, sénégalais yi ñoom moom assemblée nationale. Ba bëgg changement am assemblée, bëgg 14e législative bi gën 13e législative bi, bëgg caaxaan yi nekkoon assemblée jox assemblée, bëgg ñay ne ci pencam ndaw réew mi nekkal fi waa réew mi. Loolu sénégalais yoo ko demandé. Du Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Donc kon ñoom buñ fi toog naan ay buñ demee ànd kii mu complète nangam, amaa nag ñoom ànd, bu leen neexee ñu ne ñun ànduñu ak diw. Bu leen neexee ñu ne ànduñu, loolu am nañ ci droit.
Am nañ ci droit.
Voilà.
Ñoom nee nañ Assemblée bi sénégalais
Mais assemblée moom sénégalais yi ko moom. te sénégalais yaa ngi xippi seen bët di xool.
Incha Allah buñ ko installé ba pare tasanteeg londeeg yooyu dinañ ñëw pour waxtaan si li nga xam ne.
En tout cas maa ngi félicité opposition bi ci majorité bi ñu am, parce que ba fii ñuy wax ñoom ñoo yor majorité bi, ñoo yor 83 députés. Ñee malgré def nañ seen i mbuxum ak yëpp, mais 82 la ñu am.
Am na solo.
Amaguñ 83 te 83 mooy majorité bi.
Am na solo. Li nga xam ne mett na ñenn si Sénégal yi, rawatina ñu ànd ak gouvernement bi wala ñu ànd ak pouvoir bi wala ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, nee nañ daal xàmmeetuñu sénégalais yi. Xàmmeetuñu waa sàmm jikko yi. Xàmmeetuñu leen. Ndax bu fekkee ni Wally Seck dafay sol ab tiset bu yor ay drapeau, ñu ne day pouvoir ak góor jigéen. Moom Wally Seck. Ñu gis ni am na télé boo xam ne dafa wane woon benn kii, ñu gis ñu dem ni day pouvoir mbirum góor jigéen, ku fi yor ay drapeau ñu ne mbirum góor jigéen. Maanaam Ousmane Sonko si boppam ba muy wote ji mi ngi yor projet boo xam ne projet lu góor jigéen la.
Ñu tiimale ko Yàlla si di si taw, nit ñi ne Ousmane Sonko bu ko neexee ba fu ne nit ñi sax bu leen neexee yor projet góor jigéen pour installer ko si réew mi. Ñu ne kii ñu naan day bañ góor jigéen, moom mi ngi yor projet lu góor jigéen. Waa Sàmm Jikko Yi ni pat, Sénégal yëpp ni si pat, kenn nangu cee wax. Te bu doon keneen na ba léegi nit ñaa ngi si wax comme ni ñu ko defee woon Waly. Waaw, mbirum góor jigéen noonu ko Ousmane Sonko da koo gisut wala da koy installé wala lu nekk si biir luñ ñu waxut.
Man de Man loolu yaa ma ko yëgal, loolu maa ngi koy door a yëg.
Waaw, nit ñaa ngi koy waxtaan nag, projet bi, projet lu góor jigéen moom la yor, moom lañu yor.
Gisum, seetlu ma ko Ousmane Sonko fu ñu ko tiimalee parasol góor jigéen, seetlu ma ko. Beneen bi ci des Beneen bi ci des, loolu bu amoon sénégalais koy àtte, mais du ñoom ñoo koy àtte.
Boo noppee ma woon la ko. Ñan?
Tey waa Benn Bokk Yaakaar, gis nga ñoom.
Non, waa Sàmm Jikko Yi dañ see war a wax.
Waaw, déedéet.
Mais ñeen dañ si pat.
Ah, Sàmm Jikko Yi la leen waroon def nañ ko. Parce que ñoom sax boo xoolee Sàmm Jikko Yi, même référendum kii bi nu mu tuddati, mémorandum bi ñu def ci élection yi, dem ci juróom-ñetti coalition yi.
Mais dañoo war a wax ni projet bii
Ku ne ñi proposé la seen loi bi. Ñii nangu, ñii nangu, loolu sax rafetal lañ ci def. Parce que Benn Bokk Yaakaar jarutoon ñu ko ci boole. Parce que déjà moom position am leeroon na. Ñoom yóbbul nañ leen ab loi assemblée na leen criminaliser leen góor jigéen ñi, xotti loi ba sànni. Kon ñooñu jarutoon sax nga leen di yóbbul ay mémorandum, parce que ñoom seen position leer na. Mais dañ ko def rek xëy na pour dindi tuuma wala pour rafetal. Donc beneen bi ci des, ñoom seen taxawaay leer na, te it seen taxawaay ci élection yi feeñ na. Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi, seen taxawaay ci élection yi feeñ na bu baax, parce que même bu ñu nekkutoon ci kaw di campagne it, seen position bi ñu jël ak communication bi ñu ci def feeñ na ci résultat bi élection yi. Benn bi ci des, Benn Bokk Yaakaar, bu ñu bëggee gagné réew mi, nañ bàyyi Ousmane Sonko te liggéey te wane seen programme, moo gën yooyu.
Nañ bàyyi Ousmane Sonko
topp ay parasol ak yooyu bokk na ci li leen tardel.
Loolu bokk na si
Un an daanaka seen bilan yëpp mooy topp ci benn nit di ko saaga. Loolu mayu kenn ndam.
Am na solo. Xam naa incha allahu rabbi dinañ si dikkaat si nu mu gën a yaatoo. Dafa mel ne sunu waxtu dafa jeex tàkk-tàkk, mais desoon na yeneen point yoo xamante ni waroon nañ see mën a daal di jëm si. Mais daal incha allahu rabbi boo noppee da nga seetaan projet lu Ousmane Sonko bi nga xamante ni daanaka jaaykati projet yëpp moom lañ yor di ko installé, te kenn sëñ te wax ni projet bi projet lu góor jigéen la, te nee nañ loolu Ousmane Sonko ko waral.
En tout cas moom
Loolu incha allahu rabbi nañ ci dikkaat ci beneen émission ginnaaw ba nga ko seetaanee ba noppi.
Incha allah danaa ko bàyyi xel bu nekk.
Voilà, léegi looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo rek mooy sant Yàlla, ñaan Yàlla ñi tamxarit ak jàmm. At mu bees mii ñi dugg mu dàq at yi fi passé yépp, nekk atam naataange, atum yëkkati ko, atum barke.
Amiin waay.
Waaye di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla daf fi dal.
Amiin, amiin.
Yàlla daf fi jàmm tamit.
Amiin.
Te it di jox conseil président de la République, président Macky Sall. Li ko fi dese bëreetut. Ku gis ni mbir yi doxee nga xam ne nguur gi Yàlla jeexal na ko, parce que nguur Yàlla moo ko yor. Ndax élection yi, résultat yi ni mu tëddee, wane na ne moo amatul majorité ci réew mi, minorité la léegi ci réew mi. Li ko fi desee at ak nangam la, na ko rafetal. Su ko defee mu dem ci grande porte, maanaam mu ubbi, mu génn ci porte bu yaatu yaatu. Bañ a déglu saytaane yi koy wër, nga xam ne seen intérêt kese moo leen teg. Moo leen teg foofu. Ñoo toroxaloon Ablaye Wade. Ñoo tegoon Abdou Diouf li ko ba Abdou Diouf naan xaw moo ne takku meew juróom am na ci réew mi. Ñooñu ko wër naan ko yaa rafet ak yaay waaj ak yaa yor doole ji, yaa yor, defal lu la neex, forcel. Bu mu déglu ñooñu. Na nekk démocrate. Parce que it na teggitim tuuma ji ñu koy wax ne kenn mënu ko gañe ci ay carte, mais ci xeex nga ko, ci xeex ko fi mën a jëlee.
Xeex ko mën a Na dindi.
Na dindi loolu. Parce que it bu fekkee ne yow carte moo la fi war a jëlee, te buñ la gañee ci carte nga foqarti, su boobaa mbir mi ci xeex lay mujj.
Ci xeex lay Am na solo.
Te bëgguñu réew mi yegg foofu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla jàmm, def Yàlla def jàmm ci réew mi te Yàlla def fi sutura.
Am na solo. Président Bougane Gueye mi ngi lay nuyu, dama faa demoon.
Waaw, Bougane maa ngi koy nuyu moom itam, di rafetlu taxawaayam ci élection yi. Parce que la mu waxoon def na ko. Te moom itam résultat bi kenn mënu ko ci génne. Def na liggéey bu am solo ci élection yi, wane na it ci opposition yi la bokk. Man gëm naa léegi ne moom ci opposition la bokk.
Waaw, macha Allah. Keroog dama ne ko président, mu naa ma ne ko man de dama laa mere woon bi nga wàccee di campagne te bokkoo. Mu ne ma après bi élection yi jeexee, ma ne ko bi élection yi jeexee damaa kontaan ci yow ndax dangaa weddi tuuma.
Dëgg la.
Ñi la doon wax naan ñi ngay liggéeyee ba la neexoon nga maandu jàpp sa bopp, mais jël say oto nga def si essence wër àll bépp ni wooteel leen waa Yewwi Askan Wi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu wooteel leen nga toog fas say loxo.
Waaye nag ma yokkal la ci lenn it, politique a ngi ci.
Politique a ngi ci.
Politique a ngi ci, parce que it bul fàtte ne même Ousmane Sonko campagne bi mu doon def du gratuit. Campagne bi mu doon def du gratuit.
Du gratuit bi mu doon defal gars yi.
Présidentielle la ngi ci biir.
Présidentielle la ngi ci biir.
Dafay gën a nooyal 2024. Bougane it da doon nooyal terrain bi pour 2024.
Macha Allah.
C'est pas gratuit de.
Kon Bougane nooyal na nit.
Mais ñu ngi koy félicité bu baax, taxawaayam, parce que investir na ci réew mi.
ñu ngi koy félicité
Jàmbaar na, liggéey na ba yor alalam, jël doomi Sénégal ñiy liggéey.
Day def lu
Dëgg Yàlla, ci Sénégal yi nekk référence ci la bokk daal.
Waaw, te kii Wax dëgg Yàlla, bu ko neexoon du ma daal, ndax man maay Sénégal, bu ko neexoon du ma liggéey, mais xool kii mooy Sénégal ko woo.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxawu. Waaw, non, waaw, non, yow bu la dalul kan lay
Ah waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Ibrahima Gueye di sunu xarit, di gunge bu baax moom Bougane Gueye Dany, di nuyu Digga Omzo mu nekk foofu Zik FM, moom it di ko bëgg ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye, di ko jàppale si liggéey bi. Ñuy ndokkeel mboolem koo xamante ñi ngi ànd ak moom, di gërëm Bitigu Solution ak Alaaji Sa Ndiogu Mbeng ak Soxi bu Jóob Muudoo Topp ak ki nga xam ne mooy Mouhamed Seydina ba lundi incha Allah.
Incha allahu taala.
Da ngay jox gars yi rendez-vous wala?
D'accord, waaw.
Mën naa
Incha Allah, incha Allah bu neexee.
Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm mbokk yi, jërë ngeen jëf.